Ayca am internet ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme nag niñ ko defee saa su ne. Bu ma déggee bu doy waar rek ma daal di koy indi. Mbokk internet yi, lii lu doy waar la. Dama bëgg nag xale jigéen ñi ñu yeewu si une bonne fois pour toutes, ñu sensibiliser leen une bonne fois pour toutes. Mbokk internet yi, xale bi jigéen bi, tantaam ndeysaan moo génnee histoire bi ci réseaux sociaux yi. Tantaay xale bu jigéen bi nee na jëkkëru xale bi, jëkkëru jarbaat bi maanaam, dafa am aawo. Aawo bi nekk ak jëkkër ji lu yàgg a yàgg, am nañ ay njaboot, mais jëkkër ji xëy xëy ne dafay takk ñaareel. Nee na aawo bi nag joxe na version bi aussi tam, dama leen expliquer pour rek affaire bi gën a leer. Aawo bi bi ñu ko waxee daf ni jëkkëram daf koy laaj pour mu tëddee ko ginnaaw, maanaam pour buy tëdd ak moom muy jaar ci ginnaaw, mais nee na aaw bi mooy bañ. Aaw bi nee na à chaque fois su ma ko waxee damay bañ. Nee na muy mer bay dagg, di mer bay futtu, mais n'empêche damay bañ. Nee na nag ci la dem ne day takk ñaareel pour mu koy defal li mu bëgg. Ñaareel bi nag ki mu takk xale bu tuuti la, boo bësee bakkan bi meew génn ci ndeysaan, xale bu ndaw entre 18 ans ba 20 ans lay am ndeysaan. Nee na aaw bi de nee na ñaareel bi sëy si ci kër gi, rafet, nekk xale bu xes pecc, rafet bay bëgg a dee. Nee na mu gis ni que balaa ñaareel bi di fa am un mois mu ngi commencé mel ni kuy yureeku. Mu gis ni que mu ngi yureeku di jeex, di yureeku di jeex, di yureeku. Nee na mu ni ko yur dugal ci néegam, ni ko diw, mu ni ko naam, mu ni ko sa jëkkër lum lay def? Nee na rek ñaareel boxule ko ba ne ko lan la may def yow lum la deful? Mu ne ko diw mbaadu diw da lay tëddee ginnaaw. Nee na rek ñaareel bu xuli bët yi mel ni ku tiit rek commencé di jooy, ne ko ankay dama koy def, yow nag du la ko def. Aaw bi nee na ma ne ko man duma ko nangu. Mu ne ko yow bu la waxee loolu bañal, parce que lii sa santé nga nekk di jouer. Bu la koy wax bañal, bul di nangu lii mu la koy def, parce que l'islam sax daf ko dàq, daf ko aaye. Te ba mu demee ba di ko aaye kon nga xamante que lu sérieux la, bañal, su la ko def loowee da ngay bañ. Nee na ñaareel bi xale la, xamul dara. Ñaareel bi ne waaw. Nee na mu ñu demaat ay 3 mois, mu seetlu que ni ñaareel baa ngi gën di ñiis, ñaareel baa ngi gën di yureeku, mu xam ne que kii bawul. Nee na bés jëkkër ji ñëw, moom aaw bi fekk ko fi mu toog, attaqué ko, ne ko damaa bëgg nga génn sama diggante ak sama jabar, defloo naa la defoo, mooy wuti ku ma koy defal, sa xol bi di bineegar, nga bëgg a tas sama sëy, bul ci dugg, bul duggati sama sëy. Nee na ma jàpp sama njàmm noppi. Nee na ñaareel bi gis na ni buñ toogee par exemple añ ba jug, nee na ñaareel bi fu mu toog day taq, bu jugee nii sër yi dafay tooy, day taq, am na luy génn ci moom. Ba pare affaire bi commencé di am odeur boo xamante ne si kenn mënu la expliquer lu mel, parce que boobu ngeen baal ma, anus bi commencé na di infecté. Mbokk internet yi, nee na aaw bi nee na ba tey ma ne damay waslu àq de. Nee na ma jug dem ba ci kii ki nga xam ne mooy yaayu aaw bi, yaayu ki nga xam ne mooy yaayu ñaareel bi autant. Ba tey tante ji moo indi affaire yi ci réseaux sociaux yi de, tante xale bi ñu doon tëddee ginnaaw. Nee na mu dem ci yaay ji moom aaw bi. Nee na bi ma demee ñu toroxal ma, ne ma da nga bëgg a tas sëyu xale bi, mag bu la bu la bu ku la mag ëpp lay sagar. Nee na ñu xas ma si ba ma ràpp, ne ma dama bëgg a tas sëyu xale bi moo tax may def lii, kii dafay sëy te li neex jëkkëram lay def, bu ma ci waxati. Nee na ma ñëwaat toog, mais nee na ma am lu ma métti. Nee na ñaareel di ko jooy guddi, di ko jooy bëccëg, parce que jëkkër ji bu koy def dafay métti te daf koy gaañ. Ndeke ndeysaan organes yi moo dem ba commencé di lâché wu di wàcc ci mbokk internet yi. Nee na jëkkër ji continuer di ko tëddee ginnaaw, continuer di ko tëddee ginnaaw ba mu nee na nag moom bi muy fippuwaat moom aaw, parce que nee na boobu xolam moo koy tooñ ak yërëm gi muy yërëm xale bi, dem di ko waxi tàntay xale ba tàntay xale bi di jël xale bi di yóbbu hôpital, xale bi dee. Nee na hôpital defu fa 2 fan, te li ma leen di wax ni histoire bu réel la, bu ngeen duggee ci réseau yi aussi di ngeen ko fa fekk. Xale bi faatu parce que boobu organes yi wàcc na ba opération mënatu ci dara. Non seulement dafa yàgg ci kër waa ji, parce que def na fa presque 6 mois, waa ji di ko sëy ak moom si ginnaaw, affaire bi commencé di infecté, affaire bi nag infecté ba mujjee gi nag organes yi commencé di wàcc. Xam ngeen ni que yéen lii ñu naan xaw ma sadomasochisme, xaw ma am na nuñ ko tuddee noonu, mooy sëy ginnaaw, l'islam daf koy aaye parce que baaxul. Borom ñaari tur yi, ngeen baal ma ci kàddu gi, ñoo koy def, te ay acte contre nature la ñu koy def, parce que nature sax bëggu ko. Acte contre nature la ñu ko tuddee, te fii ci réew mi boo ko fi defee tey jii nii ñu jàpp la. Waa ji nag def na ko xale bi, sacrifié na ko, te nag yaayu xale bi am na si part de responsabilité ci dese xale bi ndeysaan, parce que xale bi ndeysaan dégg naa deful sax 3 jours hôpital mu faatu, parce que xale bi da doon feebar di ñiis, fu mu toog sëri di tooy. Yaa ji ne ko Aaw baa nga koy nangul. Yow mii la bañ nga nangul ko parce que dafa bëgg a tas sa sëy. Da nga di xale, sa jëkkër takk la, préféré la, def la looloog loolu, di la defal looloog loolu, moom mu ciy teg bëtam, moo tax mu jalouse. Bul ko déglu. Xale bi toog ndeysaan. Bu ko aaw bi nee yóot ci néegam bi waxtaan ak moom, mu ne ko sama yaay nee na nangam ak sàng, aaw bi nee na ma noppiwaat. Nee na nag mu wax na ñetti yoon, nee na mujj gi jëkkër ji ñëw ba bëgg ko caa dóor, ne ko nag bis boo ci waxatee yow aaw bi dinaa la fase. Dama bëgg nga génn sama sëy parce que maa ngi la ne defalal ma, nangoo maa defaral, parce que moom aaw bi moom nee na ñaata année de mariage, nee na ñaata doom ak jëkkër ji, mais nee na day lank ba tëdd, nee na jëkkër ji daka daan gedd ay weer weer du ko laal, mu ne ko yaa xam. Nee na bu jëkkër ji bëggee, nee na ma ñu jaarale ko si yoon, boo bëggul ñu bàyyi. Nee na moom foofu la ko tënkoon. Nee na mujj gi nag jëkkër ji daka daan jéppi, bañ koo bañ a bañ. Nee na mujj gi jëkkër ji di ko koñe, du ko nangoo defal dara, wala mu toog ay weer du ko laal. Nee na je m'en fous. Loo def baax na, mais lii neexul sama diine ak loo xamante ni si sama santé daf cay dem. Nee na duma ko nangu, duma ko nangu tey, duma ko nangu suba. Moom loolu moo ko sauvé. Xale bi nag ndeysaan nekk ñaareel ñëw. Xam nga boo nekkee ñaareel ngay ñëw ci kër, dafa am position bu nga xamante ne si da nga koy taxawee, da ngay ñëw wujje si. Léegi nag yow tey jii sa wujju, xam nga nag wolof dafa am ay baati wolof yu muy wax, parce que daf naan ku sa wujju di sang doo set, waaye du wujju yëpp. Parce que am na ci ñoo xamante ne si dañ lay yéene jàmm, yéene la salaam. Kii aawo bi daf koo xoolee comme doom bu mu sukk jur, moo tax mu woo ko ci néegam di ko conseiller, ni ko diw, mu ne ko naam, mu ne ko sa changement bi lan moo ko waral, ngay ñiis di jeex nii lan la? Mu ne ko dara. Mu ne ko xanaa diw, parce que xam na jëkkëram moom aaw, mu ne ko xanaa diw moo lay tëddee ginnaaw, xanaa diw moo lay def lii. Nee na ñaareel bi xulli ba di commencé bëgg a jooy, ne ko yow kon yow du la ko def. Mu ne ko man du ma ko def parce que su ma ko waxee ma bañ. Léegi nag lii wane ni que ndeysaan ñaareel bi xale la, mooy que ni nag la fekk mu dem waxaat ko yaayam ak waxaat ko jëkkër ji, ba jëkkër ji moom ñëw fekk ko moom aaw bëggoon koo fase, bëggoon koo toroxal, bëggoon koo dóor, ne ko sama sëy ak sama ñaareel génn ci. Ba aussi yaayu ñaareel bi ne ko kii dafa jalouse, lii la sa jëkkër di defal la mënta supporter, moo tax dugg na fi génn na fi. Xale bi ndeysaan tamit ci naïf gi mu naïf ak ci bëgg jonge jongelu, loolu la sax tante ji wax, tantay xale bi indi affaire yi ba ni xale bi dee na, loolu la wax, mu ne bàyyi leen affaire de jonge jongelu ñoom ñaareel yi. Mu ne bu ngeen dugg see ci kër, mu ne dee leen seet li raisonnable ngeen di ko def, mais non nan maay defal lii sama jëkkër, li mu amul woon ci kee moom laa koy defal, parce que ku góor ki dafay dox ci sa xel, xam na ni jigéen buy wujje ni ñuy def, bu ko defee day nekk di dox ci sa maay naan la non, ah sa morom meede su ma ko nee lii du ko def, te man lii laa bëgg, man lii moo may daaneel. Nee na affaire yooyu, nee na yow nga di ko nangu ba jël sa santé di ko risqué, ba jël sa diine di ko risqué, nee na loolu jaru ko. Te nag mbokk internet yi, loolu ay baati dëgg la, loolu ay baati dëgg yu ma dégg la, te nag dañ koy wax fii nii, nangu yenn yii nii ba sa santé di ci dem. Santé ak santé ni mu toll, nga jël sa santé yow di ko fowee ci yu ñàkk fayda yooyu noonu, ak lii nga xamante ni dem na ba sa diine dàq na ko. Xanaa yow lu sa diine di tere nga di ko def, bu yàggee nga génn ca diine ja. Tey jii ndeysaan xale baa ngi nii faatu, ku góor ki lan lay wax? Mais ku góor ki man aussi jàpp naa ne que dañ ko war a daal di tëj, parce que moom bokk na ci li rey xale bi. Mais tamit yaayu xale bi aussi tamit di dugal ci boppu xale bi nan ko affaire de wujje moo tax sa aaw bi di la def nii, sa aaw bi dafa soxor, sa aaw bi de dafa lii, sa aaw bi de moom dafa rancunière, sa aaw bi de wujje gi la mënta supporter. Te moo ne aaw bi mu ngi wax ay baati dëgg. Xanaa yow kay sa doom bu ñëwee yow nga gis ni que sa doom am na changement, mu ngi feebar feebar, yaramam di soppeeku, ay sërëm di tooy fu mu toll, mais yow nga jël sa doom nga xam ni que lu logique dafa am. Bu doon tey ji dafa nekk di belli, di gën di nay, di gën di leer, macha Allah. A bi wax loolu, mën nga ni day dafa bëgg a jël suuf sotti ci cere ji, dafa bëgg a xajamal cere ji, mën nga ni dafa bëgg a tas sëyam. Mais yow yaa ngi gis symptômes yi nga xamante ne si yow ñu ngi la koy wax, yaa ngi gis xale bi changé na, xale bi paal, xale bi wowo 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 wowo, ndeysaan xale bi bu toogee sax ba jug da ngay naan kii dafa màgget wala, parce que tellement que odeur bi muy dégagé ak yi muy génnee ci sëram, waxatuma la nag coono bi nga xamante moom lay daj ak ni muy doxee, parce que waa ji daf ko doon gaañ. Parce que yow déjà ku ne xam nga ni que sax nga nekk seet bu bees rek déjà dafa métti, rawatina nag ñu lay sàkkoo pax ginnaaw, xam nga ni loolu métti na. Yow yaa ji moom nanguwul loolu, nanguwul dégg loolu, naan xale bi waaw c'est que c'est-à-dire kii dafa soxor, dafa lii, dafa laa. Wujj bi nag ba mu ci was law ak ñetti yoon ba sëyam bëggoon caa tas, ñu koy génne njabootam ca la ca noppi. Xale ba nag au finish dafa mujjee gaañu ndeysaan, parce que infection bi dafa sérieux zone ba pare, en plus de ça ci ginnaaw gi dafa commencé woon di génn, kenn mënatu ci woon dara. Daanaka opération chirurgicale lañ ko waroon defar pour mën ko defaral kii anus beeg yooyu, mais finalement dafa mujjee ñàkk bakkanam ndeysaan. Te lu sérieux la, lu dëggu la quand même, lu sérieux la, lu dëggu la. Moo tax ma ne leen Ñi nga xamante ne si ñooy mujjee ñëw ci kër yi, ubbil say nopp nga ubbi say bët, xam nga li baax, xam nga li bon, xam nga li dëgg, xam nga li dul dëgg, n'est-ce pas? Bul nangu ko la nax. Mais boo ñëwee neel pat rek, pat wan la yoon, toppal ci ginnaaw ka nga fa fekk, nga toog di xool di seetaan. Bu bëggee dox sa mind di nga xam. Bu bëggee ne la waaye yow diw da lay dóor, diw de daf may dóor, diw de lii, neel pat di xool yow ku góor ki lan la la wan. Parce que tamit am na baati wolof yu naan que soo jàppee nit wala nga bàyyi nit ca parce que lañ la wax nga dégg, c'est parce que yow liñ la wax nga bëgg gëm. Déedéet, kenn du jàppee nit noonu. Nit da nga koy jàpp ci lim la wan. Del dégg musiba bu ne ñu naan la waaw kana dafa bon, kana dafa lii, kana dafa laa, mais toogal ba mu wan la loolu. Bu la wanee loolu nga gis ci say bët nga réagir. Bu dee gisoo ko nag, bu ko ci wax, bu ko ci def, n'est-ce pas? Ñu ne la sa jëkkër dafay dóore, sa jëkkër dafa bon, te sa jëkkër wanu la loolu, toogal nga jàpp sa ñaamu nga sëy sa sëy ba keroog ngay gis loolu. Bu fekkente ne nag yow wax nañ la ni la sa jëkkër lii la sa jëkkër laal te yaa ngi koy gis, mais ubbil say bët nga réagir bala moo trop tard. Parce que aaw bi nee na mësu koo nangu. Nee na jëkkër ji menacé na ko ne ko dama lay fase. Nee na jëkkër ji nee na ko dama lay lii, jëkkër ji nee na ko dama lay génnee kër gi. Nee na jëkkër ji koñe na ko ci duma la jox dépense. Nee na jëkkër ji koñe na ko ci lim koy jox pour ay effet de toilette am. Nee na lu ne, mais nag jëkkër ji bi demee ba xam ne kii caaxaan fukk ko. Nee na di ma koñe ci lal bi, du ma nangoo satisfaire yu ni mel. Nee na ma bañ rek, ne ko rek ci voie normale, wala nga téye sa bopp, ma téye sama bopp, loo ci bañul bañu ma ko ci sama santé, sama diine du ma ko fowee. Nee na ma dëgër ci loolu, dëgër ci loolu, dëgër ci loolu, ba ndam fekk ma ci, parce que mësuma ko nangu. Infection bii xale bi am tey jii ba mu yóbbu ko tey jii, loolu musiba la. En général nag am na ay commentaires yu ma ca gis ndeysaan, ñu naan waaw xale bu góor bi boo ko saytoo ba ca biir, est-ce que du borom ñaari tur yi? Dañ koy wax noonu rek parce que en général bu fekkee, en général laax bu fekkee da nga am vice yooyu, c'est parce que dañ naan yow mii borom ñaari tur yi nga. Waxuma nag moom loolu la, mais en général loolu dafa xaw a ndiroog loolu. Wax dëgg Yàlla dañoo xeemante, dañoo xaw a ndiroo yu salte yooyu moom dañoo ndiroo vraiment. En tout cas yal nañ ci Yàlla musal, yal na Yàlla dooli sutura. Ku ci ñëw dib ñaareel, ku ci ñëw dib aaw, buñ la ko waxee bañal. Infection yaa ngi fii, leneen ak leneen yaa ngi fii yu nga xamante ne si tey ji mën na la jural musiba mbaba kumba yoo xamante ne si dee moo ci gën a sedd. Parce que tey jii dee nga uute, mais mënoon nga fee toog fii di souffrir, di souffrir, di souffrir ba dee gën a la dund te doo mën a dee. Xam nga kon dee moo ci gën a sedd ci yi nga xamante ne si mooy musiba yii nga xamante ne si ñu ngi koy gis fii. Moo tax ma ni leen mbokkente na ci ku ci nekk di jigéen, jigéen nga, ku ci nekk ci ñun yéenante nga sa moroom jàmm. Am na yoo xamante ne si sa pire ennemi sax doo ko ko yéene tey jii nii, n'est-ce pas? Moo tax ma ne la buñ la waxee rek yow toogal nga saytu, nga xool exactement nit ki lan la en fait, nit ki lumu nit ki moom daf ma yéene lii wala daf ma lii wala daf ma laa kujje gi moo tax may wax wala dara. Parce que nit tamit dafa am benn instant boo xamante ne si yow da nga war a distinguer le vrai et le faux. Da nga war a dem ba xàmmee ki nga xamante ne si moo lay nax ak ki nga xamante ne si moo lay wax dëgg. Ku janoog yow di la wax baati dëgg, même bu fekkente ni que du à 100% sax, yow mi au moins nga xam ko. Tey jii nii rek am na ku ma woo fi ma toog, mu woo ma ne ma soxna si, ma ne ko naam. Mu ni ma waaw da nga am benn numéro Tigo, waaw te dañ koo sélectionné. Fi ma leen di wax nii de matu sax 2 heures de temps li ma leen di wax ni waaw dañu am sa numéro, dañ koo sélectionné, léegi nag dafa am 70 000 yoo xamante ne si dañ la koo bëgg a may. Ma ne ko ah, mu ni ma ne ko ah waaw loolu de moom neex na macha allah. Mu ni ah fan lañ lay woowee sax? Ma ne ko ah, mu ni ko ah man maa ngi Thiès. Mu ni soxna si rassure-toi, ñun soxlawuñu dara lu nga xamante ni si lu ñaaw la ci yow. Ma ne ko dëgg la, xam naa loolu. Mu ni ma waaw dama bëggoon en fait nga wax ma ndax Orange Money wala dara jege na la. Ma ne ko jege na ma kay. Mu ni ma ñaata min? Ma ne ko su may wàcc di ci dugg. Mu ni ma léegi da ngay jël sa téléphone nga yóbbu ko. Boo yóbboo téléphone bi ci Orange Money bi wala fi ñuy retirer xaalis rek, nga ne ko na la xoolal frais yi, maanaam 70 000 yi frais bi ñaata la. Bu la xoolalee tey ji 70 000 yi frais bi ñaata la, nga wax ma ko. Boo ma ko waxee ma retiré ko ci xaalis bi. Ma ne ko sëñ bi jaru ko, defal transfert bi rek. Boo defee transfert bi noonu frais yi ñoom dinañ ko ci jël normal. Ma ne wàccu ma ne dama ne ko rek jaru ko, defal transfert bi rek. Boo defee transfert bi rek frais yi ñoom dinañ ko ci dagg noonu. Man su ma wàccee léegi dinaa jël li ci des ci kàttanu Yàlla. Yéen da ngeen a baax. Waa ji coupé ma. Ma woowaat waa ji, waa ji coupé waat ma, ma woowaat ko mu bloqué ma. Ma ne ko ah kon yéen da ngeen di dof dof lu te dofu leen. Mais en fait ñu wax la rek Ngay cëppi cëppi di tëppi tëppi di dal ñu ne mu taf, parce que daf ne ma su ma demee naa jël sama numéro, man naa jël sama téléphone ma jox ko borom Orange Money, moom wax ak moom. Léegi tey jii man su ma demoon fekk ne borom Orange Money bi xaw ma ko, dafay jël téléphone bi wax ak kooku noonu. Bu ko defee bu waxee kooku noonu lan la koy wax? Danaan ko damaa bëgg ci compte am nga retirel ma ci nangam, dama bëgg ci compte am nga defal ma ci lii naa nële. Bu ko defee kii tamit day jàpp ni loolu la rek, daal di jël daal di koy envoyé. Déedéet. Nit da ngay dal, nit da ngay tey, nit da ngay xàmmee loo xamante ne si nii doomi aadama mu ngi la koy wax nga déglu ko, même que yéen a bokk jëkkër, mais bu la waxee mais bàyyil xel, bu ko gëm en 100%. Bul xëy rek tëb ñu wax la nga dem di songu sa jëkkër, déedéet, mais toogal nga xool, nga xippi nga xool. Boo xoolee rek di nga gis, te boo nee tekk tamit xam li nga xam te ni patt pataaral di seetlu di analyser, di nga mën a comprendre au fur et à mesure. Loolu laay diggal jigéen ñu baree bari. Kii li ko dal ni métti na ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Tantam xol bu jeex takk la waxee, mais yaayam am na si part de responsabilité. Jëkkëram nag man waxaale mu ko, dama ko jëlale. Aaw bi nag waslu na ca àq, def na ca lëm mën, ndax bu doon keneen mu ba ko, mais nag woon na ñetti yoon waslu ci àq wax ba dagg, parce que dafa yërëmoon xale bi, mënu ci dara. Xale ba nag far na faatu. Man jàpp naa ne que jëkkëram ji waroon nañ koo teg loxo, waaye tamit yaayu jëkkër ji war nañ koo teg loxo. Wanoo autant yaayu xale bi jigéen, parce que moom moo ko fa toog loo naan ko affaire de jalousie la, wala affaire de lii, wala affaire de là, dugg na fii génn na fii. En tout cas yal na Yàlla dolli sutura, Yàlla dolli xéewal. Mu ngi noonu, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen wàcc seen commentaire rek ci actualité Kawtef. Man aussi je vous aime beaucoup. Ku ci mel ni Fatou Sama nee na nag je t'aime Tata Astou, man aussi je t'aime beaucoup, merci beaucoup. Kër Bassine maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mame Diarra Rassoul nee na ça va Astou, sama turandoo mag nga, moo tax yow da nga baax, yow tamit kenn du yow Mame Diarra, yaayu Xaadimal Moustapha, ziar naa la bu wér wér macha allah. Aminata Si Mbaw moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Pape Modou it ziar naa ko bu baax a baax, ak kii di Wan Alpha maa ngi koy ziar bu baax a baax. Diène Ali it maa ngi koy ziar, ak Clarisse ziar naa leen bu baax bu baax a baax. Ousmane, non pas Ousmane mais Ibrahima Dia, Ousmane Baro it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousseynou Wade sama wadden bi moom it ziar naa ko bu baax a baax macha allah. Pape Modou maa ngi koy ziar, Clarisse ziar naa ko it bu wér a wér macha allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay commenté di wàcc seen commentaire ci actualité Kawtef, amuñu seen fay. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ay ca di nuyu bu baax a baax Deb ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi, ziar leen bu baax a baax, di nuyu le DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba incha allah ci yeneen actualité Kawtef. Fay ca portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha allah.